Mbokk yi, gannaaw ba leen nuñoo ci talaata bi yem ak 5 fan ci weeru octobre atum 2021, ñoo ngi leen di baaxee seen revue de presse, di ko doore ak Réew mi Quotidien mi xëyee tey duñu xamal ci affaire Cheikh Niass mi faatu fële ca camp pénal. Jot a xew ci commissariat bi, jabaram ji xëy na duñu xamal jotuñoo def benn autopsie. La Tribune dikkaat ak ñun ci rapport de crime organisé en Afrique, Sénégal moo jël 34e place ci réew yi ñàkk kaaraange ginnaaw Mauritanie ak Cap-Vert. Critique dikkaat ak ñun ci nemmeeku ñu nemmeeku ci ay bâtiment yi daanu at bu ne, ba tax na kii di Abdoulaye Seydou Sow xëy na di ci wax. Alerte Quotidien xëy na dañu xamal ci xëtam bu njëkk kii di Habib Niang wax na day jàppale kii di Macky Sall ci wàllum politique fële ca Thiès. La Dépêche xëy na dañu xamal ni kii di Abdou Ndéné Sall xëy na di fësal candidature am ngir doon président du conseil départemental bu Tivaouane. Source A xëy na duñu xamal xëccoo bi ñu gis ci élection locale yi boo moytul yéen indi ay jafe-jafe ci APR, ba tax na kii di njiiti réew mi xëy na di amalaat beneen ndaje ngir wax ci boobule coowam. Ab koppar bu takku lañ jox ñii di responsable ngir ñu def ay résultats yu baax. Le Témoin Quotidien dikkaat ak ñun ci ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci assainissement yi, taxaw nañu ngir xeex inondation yi ñu nemmeeku fële ci banlieue bi. Laas mi xëyee tey dañu xamal mesure yu ñu jël ci yokkute dund bi, lu toll ak 1500 ci ay commerçant jot ñu leen a teg loxo ci wàllu wële. Ñu àddu jëmle ci 24 heures mi xëyee tey dañu xamal négociation ak enseignants yi, gouvernement mi mu ngi dànkaafu syndicat enseignants yi, ba tax ñi ñu dénk kuréelu syndicat bi, ñoom lu ñu bëgg mooy année scolaire bu jaaroon bu amul benn jafe-jafe, benn perturbation. Ba tey ñu des ci 24 heures, Malick Gakou muy xëy dañu xamal ni lajj gu Macky Sall def ci ay projet yi mu dëmmat. Réew mi Sport xëy na duñu xamal gone sénégalais gii di Kalidou Koulibaly jot nañ ko saaga ak def acte raciste fële ca Italie. Ñu daal di jeexale ak Record mi xëyee duñu xamal matchu Sénégal ak Namibie, kii di Sadio Mané ak Boulaye ñoo wuy seegul ci woote bu Aliou Cissé woote. Mbokk ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba ëllëg incha Allah.